Richard Toll dem ba diwaanu Matam, mu nekk nag yoon boo xamante ne bëri na ay jafe-jafe ci aji tukki ji, ndaxte yoon ba yépp ay pax la wala sax ay déviation. Ci loolu nag mu nekk kon jafe-jafe yoo xam ne askan ba koy dund ëpp na lu mat 10 at mu ngay dund jafe-jafe yu ni mel. Ci loolu nag Adiya Talla ak Demba Ndaw di ñu xamal ne borom daamaar yépp ko ñaawlu.
Tali bi diggante Njum ak Matam coono kese la. Borom woto yi fay faral di jaar, rawatina transporteur yi, jafe-jafe la ñuy jànkoonteel. Léeg-léeg lu def lu ëpp 4 waxtu ci 100 kilomètres yu manqué.
Léeg-léeg da ngay yeb ba yaakaar ne yaa ci ne, nga ñëw ci mpax ne tel sa blaam damm, nga yendu fa client yi. Vraiment métti na ñun trop, wax dëgg Yàlla métti na. Lu ñu mën a dimbale daal ba dimbale ñu defaroon tali bi daal, vraiment ñu jël. Sonn nañ trop sax. Waaw, à chaque fois daal yaa ngi panne ci yoon yi di taral client yi. Xam nga client bu xëyee 8 heures gale balaa yegg si fii 2 heures, 3 heures, loolu dafa métti.
Richard Toll ba fii tali bi dafa baax ba côté Linguère. Lan moo tax ñoom ñu jógee Richard Toll ba région de Matam du ñu def déviation, oto yi jaar foofu, du ñu defar tali bi lu dul di suude? Da ngay ñëw par exemple Kobilo ci loñ, ñu defar foofu ba mu baax. Boo jógee ci loñ côté Dumga, ñu tëb, jóge waat Dumga ñëw Nabadji defar, jóge waat Nabadji dem Ourossogui tëb. Loolu du yoon quoi. Bu ñu demee bay defar, dañ ko defar.
Diggante rang-rang ay kamb wala wàcc tali, lu ñuy nemmeeku mooy tali bi daa gën a yàqu te beneen pexe amuñu ko.
Munoo daw plus de 60. La secousse bi ma def sànq moo toj d'ailleurs sama phare droite bi. Donc terrain à l'image de vraiment bëggoon nañu am tali à l'image de bi am léegi ci Richard Toll Saint-Louis, vous voyez. Donc mais boo fa génnee, parce que man je sers à Podor, mais fii fi mu ne nii vraiment là je me rends à Kanel pour voir un collègue, mais c'est difficile. Léegi laa koy woo ci yoon bi naan ko désormais c'est sûr que du ma jëlaat yoon bi.
Jël yoonu Ndar wala Linguère ngir dem Matam lu metti la. Liggéey bi ci yoonu Linguère Matam taxaw na, teg ci yoonu Ndar bi baaxul. Ñi fay faral di jaar di ñaan rekk ñu defaral leen ko muy seeni njëriñ.
Xibaaru biti réew li ci gën a fës tey ji nag kon yemoo ko 25 at gannaaw ba ñu boomee ki nga xam ne moom mooy Thomas Sankara.